Maanaam gannaaw ba ña doon wisit kër gi génnee, sëñ bi itam gannaaw ba mu am ndigal lu bàyyi ko ci Yàlla yonante bi, la sëñ bi génn nag di wuy ci tubaab yi ca Ndar. Te foofa lay jaare itam nag dem ci tukkim ñaareel bi ñu koy tuddee tukkib jéeri ji, muy tukki suuf si, ndax lam ko defee foofee ca Mauritanie. Ne man zan na ko jortu sayri sama dox bi xibba xaami ak sasi. Baatu xibba nag day ëpp, day gën a firi, day ëpp firi daal ak mujj. Maanaam buñ nee xibbu kulli shay'in mooy xaaxibatuhu wa axiru. Ba tey xibba dana am maanaam baada. Lu fi sëñ bi jublu fii nag, ndax boo ko firee xibba xaami ak sasi ci gannaaw atum ak sas, bu ko dee seet sëñ bi dem gi mu dem wuy ji Ndar jàll dem Mauritanie moom ci weeru gàmmoo dong la. Xam nga weeru gàmmoo wi yaari weer rek moo ko jiitu ci at mi, mu ñetteel leen muy muharram safar. Waaw, kon nag xëy na kon da cee jublu ci gannaaw njëlbeenu atum aksas, ci gannaaw njëlbeen ga mooy gannaaw ba yaari weer jàllee boo ko yetteel rek. Mis la masir yi kem sama dox ra sa xaami jay sasi ci njëlbeenu atum jay sasi. Sëñ bi ne ku defee ne tey jii ma jógee wuti gànnaar muy tukkim ñaareel bi, ku defee ne mook sama tukki bu njëkk ba rek bàyyi dem ca géej gi ñoo yemoo képp, fa ma toll woon rek laa toll. Waaw, ku defee loolu day juum nga. Mooy sabata kon sax kaw nu xoo nekkam nga jaxoolan di ab réeraa kon xumrante di ab dof. Ba li fi nekk huwa moom doxub tey bii kay tatyibul xal yi teeyaluk aji kawe ji la lii ñeel ma alxumra dund ga. Lam yekku nekkut sayru ak sasin doxub ak sas bii siwaa jasa man ndare payug Yàlla mi nga xam ne xaada wammat na lii ñeel ma baax du ci gannaaw ba waax dan ab dëxal an jasa bab teewal na ko. Daa wax ne dem ba mu demoon ci njëlbeenu atum jay sas, maanaam mooy tukki bi géej gi, moom Yàllaa ko yóbbu woon ndax mu liggéeyi mu añal ko faj aajoom. Ba liggéey boobee jeexee rek lépp lu Yàlla bëggan ci moom am na ko ca. Ba tax na kon dem bii muy dem dem bu yees moom li fi dalee ba àjjana suñu borom da ko koy defal muy dund gu neex, dund gu teey, ak di ko fay njëlbeeni fay yi nga xam ne moom lay séentu bu ëllëgee ci àjjana, ak di ko teewalal lépp lu mu ko digoon rek sëñ bi jàkkaarloog moom. Kon nag mu dugg ci tukkib ñaareel bi jëm ci suufus naari gànnaar yi. Faslun li ab dog la fil xaybati ci tukki bi ak taaniyati bi aji ñaareel ila ardil bayadini jëm ci suufus naari gànnaar yi. Wala maakaana ba amee yow mu sëbti bi sub gaawu taashiha xachara shahril mawlidi mi 19eelu weeru mawlid te mooy weeru gàmmu, xaama ak sasin ci atum aksas. Aksas saa yoo ko déggee mooy 1321. Bu dee ci atum tubaab nag mu tolloog 1903. Xaraja la génn a cheikhu sëriñ bi min daari yi bàyyi ko ci këram gi daaril mën naan te mooy daaril mën naan googu ci Tuubaa. Bax da kutubin ci gannaaw ay bataaxel wa rusulin ak ay ndaw mi ne dawlet yu bàyyi ko ci nguur gi. Tastaqdimuhu di sàkku ak dikkam ila Ndar jëm Ndar. Bax da salaati zuhri ci gannaaw julli tisbaar. Sëñ bi su gaaw da koo jig lool, ndax fi ñu toll ni gaaw xam nga ne la bàyyi ko woon Mbàkke Bari ba muy wujj tubaab yi ci Ndar. Xam nga ne itam bi muy bàyyi ko Ndakaaru gaaw la fa déqee la gaal gi déqi, ndax ñëw na dugg sax bisu àjjuma ci gaal gi, waaye gaal gi dafa yendu fanaan te ci gaaw mu door faa jógee. Gis nga tey ji gaawooti la bisu gaawu tey ji 19 ci weeru gàmmu ci atum 1321 la sëñ bi génne Daarul Manaan googu ci Tuubaa nag war a wuy ji Ndar ngir ñu jàllale ko Mauritanie googee nag. Fekk na boobu nag bind nañ ko ba tàyyi di ko woo, maanaam tubaab bi doon na ko bind ay bataaxal di yónni ay ndaw, waaye moom day xaar ndigal ba am ko ci Yàlla yonante bi door a jóg. Su ko defee defe ne moom day bañ, fekk na moom bañut, waaye day xaar ndigal rek. Fa baar te mu fanaan nag fii ngaabu ci ngaabu maxa qaayidil jayshi ànd ak commandant armée ba. Wa asbaxa te mu xëy ilaa njaareem jëm njaareem, maanaam ngaabu googu la fanaan mook armée beeg ka jiite woon armée ba. Ko defee nag ñu xëyee fa wuti njaareem. Suma ilaa tuul topp jëm tuul, suma ilaa tiwaawoon topp jëm tiwaawoon. Wa min hunaalika ci foofee rakki ba la ware fii safinatil barri ci gaalug jéeri, gaalug jéeri mooy saxaar, ila Ndar jëm Ndar. Suma fii safinatil baxri topp ci gaalug géej nag ilaa Dagana jëm Dagana. Sëñ bi daal gannaaw bu jullee tisbaar fii ci bisub gaaw boobee la gont dem fanaan ngaawu.
Lépp mi ngi ànd ak armée bi koy jël si. Jógee Ngaabu, Ngaabu dafa fanaan rek daal di xëy wut si Njaareem. Jóge Njaareem jàll Tuul, jóge Tuul ñëw Tiwaawan. Ba mu ñëwee Tiwaawan nag la duggee foofu saxaar dem Ndar. Ba mu demee Ndar la duggee foofu gaalu géej dem Dagana. Te kullu zalika lépp loolee fii usboo yi ci ayu bisam gi. Waaw, li mu lay wax lépp nee na weesul genn ayu bis. Waaw. Su ma makka sa topp mu sax fii xaa ci Dagana xam sa layaalin juróomi guddi. Su ma xabara topp mu jéggi an naxara dex ga min Dagana bàyyi ko ci Dagana bax dëkkasaa ci gannaaw nangam wal xisrin ak 20 min shahril mawlidi ci weeru gàmmu wa. Maxa saaxibi Cheikh Sidiya Baba ànd ak waayi Cheikh Sidiya Baba ja. Huwa moom Cheikhuna mooy sa sëñ Ibnu Daa te mooy Ibnu Daada. Ah, nee na sëñ bi Dagana juróomi guddi la fa am, daal jéggi dex ga jàll Mauritanie. Fekk na boobu weeru gàmmu woowu am na 20 fan yu tegal. Waaw, ba muy dem na mi ngi ànd nag ki nga xam ne moom la Cheikh Sidi yebal mu ko doon gàttandi si. Kooku nag Ibnu Daada lañ koy wax. Nga ne ko waaw, kooku lu ci yoonam moom, lu tax mu di ko gàttandi si? Mu ne la wala xal la zalika xëy na lee loolee lima ñeel na li nga xam ne yu xaal def na ko wax ne inna Cheikh Sidiya naka Cheikh Sidiya xaala waxoon lahum ñeel tubaab bi ne leen inna haada cheikh naka bile sëriñ kat laa yuxsha deful ragal min jihati yi ci wàllam suun leen lu bon maalum man di doon. Fa xaaloo ñu wax lahoo ñeel ko ne ko atadmanuhoo ndax danga ko warlu danaa ñeel nu? Fa xaal mu ne leen admanuhoo danaa ko warlu lakum ñeel leen. Fa xaaloo ñu ne ko idan kon nu sayyiruhoo dana nu ko doxal maxaka mu ànd seeg yow. Faradeeti mu gërëm moom Cheikh Sidiya Baba. Li tax ndawul Cheikh Sidiya Baba teeru ko nee na mooy Cheikh Sidiya daa waxan tubaab bi ne leen kii daal da ngeen xamul rek, waaye wenn ay wu tax ngeen di ko jëli këram di ko yóbbu feneen jëru ko, wenn ay bàyyi ko ci ma jëm si ci yéen. Ñu ne ko waaw, ndax mën nga noo garanteel loolu? Mu ne leen waaw, mën naa leen ko garanteel. Ñu ne ko kon nañ ko andi mu nekk yow. Waaw, nañ ko andi. Wa amma cheikhun daal sëriñ bi falaa yu naasihu du xëccoo illaa ray fama yantasiru ndarekem la muy muñandiku al isna ndigal min rabbihi bàyyi ko ci boroomam wa min maxdoomihi ak bàyyi ko ci ka muy liggéeyal. Fa yu zannu te def jort ne annahu naka moom naasaxa xëccoonte na wa ma naasaxa te xëccoonte wut. Sëñ bi moom nee na Yàlla rek lay déglu ak yonante bi, amul soxla ci keneen ak leneen. Luñ ko mën di wax moom day déglu ndigal ci ñooñ ñaar, bu ñu ko ci mayee ndigal mu daal cay jëm, bu ñu ko mayul ndigal nag muy néggandiku rek. Su ko defee ñu xamul defe na nag day xëccoo, fekk na moom xëccoowut. Fa saara mu dox maxal waf di ànd ak délégation ba, maanaam mu ànd ak Ibnu Daada moomee Cheikh Sidi yebaloon ak i gaayam, mu ànd ak ñoom ila an wasala jëm ci ba mu egg ila Cheikh Sidiya jëm ci Cheikh Sidiya fii baadil manasili ci lenn ci wàccukaay yi. Waxuwa te moom isaaka ba loolee laysa fi mawatinihi dir mu nekk ci ay bérébi boppam, ba li fi nekk fi manasili xëyrihi nekk na ci wàccukaay yi ku bokkut ak moom min bani daymaan ci bani daymaan li amrin ngir mbir maa man di doon bay na xaw mi diggante aw nitam wa bay na baax dil qabaili ak lenn ci diggante giir yi. Noonu la sëñ bi demee ànd ak ndawul Cheikh Sidiya loolee ba dem ci Cheikh Sidiya fa mu nekk. Waaye boobu daa fekk ne Cheikh Sidiya nekkutoon ci bérébam dëgg-dëgg, daa fekk am lu xew diggante waa kër Cheikh Sidiya ak yeneen giir yi ba Cheikh Sidiya mel ne mënta nekkati ci béréb boppam, mu nekkoon feneen nag, feneen foofee nag fa la ko sëñ bi fekk. Fa na fa la mu wàcc maa xam ànd ak ñoom war taxalate mu laxas birtihaalihim ci seenu laxas marraat ay yooni yoon. Dina foofu la sëñ bi wàcc ànd ak Cheikh Sidi ak i gaayam. Te xam nga naar yi moom duñ toog ci benn béréb, ndegam na yor ak jur di ko sàmm, fu am ñax rek ak ndox ñu nekk fa, bu loolu jeexee ñu topp feneen. Sëñ bi doon def noonu nag, bu ñu dem rek mu ànd ak ñoom, bu ñu dem rek mu ànd ak ñoom rek ay yooni yoon. Summa lamma kasura topp ba baree nag xale yi ci moom al irtihaalaatu laxas yooyee fi shahrin ci wenn weer rek aw shahrin mbaa yaari weer, nga xam ne laa yakkaa doona duñu xaw yastaqiruuna di sax ci benn béréb. Wa dalika te loolee xilaafu xaadati bilaadihi mooy lu wuuteeg baaxub ay réewam moom sëriñ bi. Darrahu lor na ko dalika loolee xuwa moom wax Yàlla ak njabootam. Waaw, nee na ndegam nag ñoom Cheikh Sidiya ak ay gaayam dañuy ay sàmm lañ, ndax jur gi ñu yor dañuy toxoo ko toxowaat ci wenn weer yi mbaa yaari weer ay yooni yoon, te sëñ bëgg fu ñu jëm mu ànd ak ñoom, daa mujj rek loolu metti ci sëñ bi. Ak it wa aydan ba tey fa inna asxaabahu naka ay dongoom ya atoonahu dañ koy dikkal xay sukaana fu mën di nekk. Wal maxaalu te béréb yi ba'idatun aji sori la, wal lusuusu sàcc yi kasiratun aji bari lañ fi turuxi ci yoon yi. Fa xadd darruhum lor nañu leen Xayrama marrat lu dul wenn yoon. Fa talabate mu sàkk mu faaraqatahum teqalikoo ñoom li daalika ngir loolee. Nee na noonu Cheikh Sidiya def rek mook ay gaayam nekk fi ba yàgg ñu dem fee, ndax topp rek càmm gi daa mujj metti ci sëñ bi loolu, ndax sëñ bi loolu miinu ko. Loolu du xam nga foofu du aada yi waa réew mi moom sàmm yi ñooy def noonu. Waaw, ak itam nee na sëñ bi fu mën di nekk taalibe yi ak ñi koy seet si di ko fekk, te yoon yi daa bari ay sàcc ak ay dog yu dog ci yoon yoo xam ne daal daanañu lor lool taalibe yi ñëw jëm si ci sëñ bi. Loolu moo tax nag sëñ bi sàkku ci Cheikh Sidiya rek ñu jéggal ko moom mu far toog rek te bàyyi leen ñoom ñu dem, maanaam bàyyi Cheikh Sidiya ci ni ñuy def ñoom topp naataange li ak seenu jur, te ñoom ñu bàyyi ko mu toog, te ñoom ñu bàyyi ko moom sëñ bi mu toog rek. Fa abaw ñu bañ xale yi ci moom xirsan ngir xir xalaa murafaqatihi ci àndanteeg moom, walil xillati ak ngir sabab sa as-saabiqati si aji jiitu min wasiyati xukumati ci dénkaaneb gouvernement bi. Waaye nee na Cheikh Sidiya ak ay gaayam bëgguñu woon a tàggoog sëñ bi ndax rek xir ci ànd ak moom, buñu sañoon duñu tàggoog moom. Ak it ndegam gouvernement bi mooy tubaab bi dañoo waxoon Cheikh Sidiya ne ko ndax mën ngeen koo garanti, mu ne leen waaw, wala taxoon ñu bëggoon fu mu toll rek mu ànd ak moom. Walakin na cheikh waaye sëriñ bi sàmm ma dogu na fa xalimoo te ñu xam sidd xaw ak dëggoom, wa annahu ak naka moom laa yatlubu du sàkku am ren mbir li xawal ngir bànneex nafsa niyin bi ko ju bakkan. Fa waa faqoohu te ñu dëppoonteeg moom, wa xadaroohu te ñu gàntal ko, maanaam yëddatuñ ko. Wa baa satahum te mu kafanteeg ñoom bi baytin ci aw bayit xadiimin wi aji yàgg. Bayit yi mooy walaw no taa doonte def nañu jox alxiyaara tànn ga la maftaraq naa kon dun teqali ko, walakin waaye laa xiyaara deetuk tànn nag maxa samaani ànd ak doxinu jamono. Fa xaala mu wax moom sëñ bi ne laa xiyaara deetuk tànn maxal xasiis ànd ak ñax mi. Yaa ni daa jublu ne àndakum naka yéen tàttalu boona da ngeen di sàkku almarha sàmmukaay ba xay sukaana fu mu mën di nekk. Fa atrabahum te maareloo leen sigireloo leen dalika loolee. Nee na sëñ bi daa dogu rek ci moom daal mënta demati ànd ak ñoom fu ñu jëm jëm fa daal léegi mënatoo. Ñoom itam ñu xam ne sëñ bi moom menn mbir mu muy topp ngir bakkan ak bànneexam am amut. Waaw, du topp mukk bakkan, du ko yóbbu ci menn mbir. Ñu far ànd ak moom ci rek ne ko baax na kon jégal nañ la. Sëñ bi wax leen nag bayit woowee nga xam ne bu yàgg lañ ko waxoon ca bu yàgg ne kooku da ne woon bu fekkoon suñ coobare la duñ tàggoo, waaye nag adduna moom moo dul bàyyi nit ak ci bëgg-bëggam. Sëñ bi ne leen nag bu doon suñ coobare duñ tàggoo, waaye nag ñax mi ngeen topp muy sàmmukaay yi fu mu nekk ngeen fekk ko fa rek. Loolu moo tax mën noo ñàkk tàggoo. Xam ne sëñ bi way wala xu noppi daañu ne ko walakin laa xiyaara maxal xasiisi, way wa dane walaw nu'tal xiyaara la maftaraqnaa walakin laa xiyaara maxal zamaani. Sëñ bi ne walakin laa xiyaara maxal xasiisi. Loolu moo tax ne loolu maari loolu leen bégloo leen lool ñu yemu ca. Summa inna ramadaana topp naka ramadaan fii daalikal xaami ci moomee at saamaxoo woore na ko fii sarsaara ci sarsaara. Sarsaara mawdihun ab béréb la maarufun bu di buñ xam hinda ahlihi fa ñoñam. Wa kasurate bari alwaafi doona way dikk ya xaalihi ci moom fii ca sarsaara ci béréb boobee. Wal aaxisoon ak way jàpp ña minhu ci moom. Laa siyama rawante naag min bani daymaan ci bani daymaan. Wa min axyaan yi bokk ci seeni sang seeni notaabal awlaadu bayda doomi bayda te mooy Abdullahi wa ixwatu ak ay mbokkam. Nee na weeru koor woowee sëñ bi da ko woore sarsaara, béréb la boo xam ne ñooña xam nañ ko, ñu bari xam nañ ko. Ñu bari nag fekk nañ ko foofee ci sarsaara, ñenn ñi di jàpp ci moom mooy def ay taalibeem di wut ci moom yoonu yàlla. Bokk na ci banu daymaan ña ko fekk si woon te gën caa ràññiku Abdullahi ak i mbokkam muy awlaadu bayda. Fii zalika ci loolu yàqoo lay waxee ne moom sëñ bi ne xamdi sama cant wa shukri ak sama ngërëm li man ñeel yàlla mi nga xam ne kulli sama lépp saara mujj na bi ci kàttanam ridan di gërëm la ñeel ko duuna soxatin ci ludul mer xinda sarsaara fa sarsaara. Sëñ bi ne sama cant ak sama ngërëm yàllaa ko yeyoo, yàlla mi nga xam ne daal sama lépp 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 mujj na di ngërëmam, mooy sama lépp day taxaw temm ci gërëm yàlla, duma xarabati mukk mukk, ndax li ma yàlla defal moom mënuma ko sant, daa cee def laa man rek ba tële bàyyi, waaye mënuma ko sant lépp lépp lépp.
Kon sëñ bi Yàlla dafa sant léppam léppam, gërëm léppam léppam, te Yàlla du ko mereeti mukk mukk. Moom itam léppam léppam moom sëriñ bi taxaw temm ci gërëm Yàlla ak sant ko, te du ko xarabati mukk mukk mukk. Ne loolu nag Yàlla defaloon nag ko naka jëkk, waaye mu nga gën a feeñe ci foofee fa Sarsaara fa mu ware woon koor googee. Laxoo ñeel na ko tanaa yi sama tagg wa ridwaan yi ak sama gërëm bilaa saxatin ci lu dul mer. Mudd xaada diiru wommat na moom Yàlla lii jëmee ci man an saaran ay dimbal, ay ndimbal, maanaam way dimbalee min bani daymaana ñu bokk ci bani daymaan. Yàlla day moo yeyoo sama tagg ak sama gërëm, gërëm goo xam ne du ànd ak dara dara ci ak xarab. Moom Yàlla mi nga xam ne moom womatal gaa yu baax yu bokk ci bani daymaan ñu nekk samay ndimbal, ma di leen tegtal yoonu Yàlla. Lillaahi ñeel na Yàlla kulli sama lépp la daa abaari makrumatin fa ay teeni teraanga irtaxal naa yoo xam laxas nañ, laxas nanu min haa tukkee ci ñoom. Wa jàmmate bari fii haa ci ñoom man ka nga xam ne zaara siyaare na. Foo ma di nekk sax sama lépp Yàlla ko moom, waaye nee na foofee ci raw sama lépp de Yàlla bokk ko kenn, Yàlla mësuma bokk kenn, sama lépp moo ko moom. Waaye nag foofee la rawee ca baa nekkee ci teeni teraanga yooyu le. Nee na foofee day bàyyi ko noonu fa, waaye ñu bare bari fekk nañ ma fa siyaare fa te Yàlla tax. Teg ci ne inna lazina naka ña nga xam ne xadd xasadoo jublu nañu siyaarati samak siyaare ilaa Sarsaara jëm Sarsaara faaraxoo teqalikonte nañoo aw zaaran ay bakkaar at daareen diirub yaari kër yi at daareen daay wax naam fit daareen yi. Nee na mboolem ñi ñëwoon siyaare ko ngir Yàlla foofee ci Sarsaara tàggoo nañ ay bakkaar àdduna ak alaxira. Wa fii Sarsaara ci Sarsaara haza mi zakara la tuddi ne annahu naka moom laqiyata senaak rasulallah yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqazatan ci yeewu laama naaman du ci ay nelaw wa laqanahu te mu sàkko wirdahu wirdam wa haza wile. Waaw, nee na sëñ bi nee na ci Sarsaara googee la yonante bi ñëw jàkkaarloog moom ci njéeméer, du ci ay nelaw du ci dara, jox ko wirdu wi nga xam ne mooy wirdu almaxuus joojule, xam ne mooy wirdu boppam wi. Wa taqaddama jiitu woon na qabla haza ci njëkk lii ni annahu naka moom jaahu dikkaloon na ko asaydu sang ba al aminu kadi ku ñu wóolu fil baxari ci géej gi. Wa salabate mu rekkee minhu ci moom kullama lépp loo xam ne kaana nekkoon na axadahu di ko jële mina naas ci nit ñi xataa lam yabqa ba desetut ma xaw ànd ak moom shay'un dara. Suma axtaahu topp mu jox ko alqaadiriyata wirdu xaadir ila axiri naqlati ba ca mujjug toxal nga allati ga nga xam ne te dullu dana tegtale ne annahu naka moom laqiyata senaak rasulallah yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam fil baxari ci géej gi. Wa jaahu te dikkal ko Jibrilu Jibril waxoote moom Jibril as-sayyidu mooy sang ba al aminu ba di bu ñu wóolu allasi ba nga xam ne sala ba rekkee ne minhu ci sëriñ bi maa la nga xam ne sala ba rekkee na ko ci moom. Wa radda te mu delloo la xoo ñeel ko maa la nga xam ne radda delloo na ko ko bi waasitati rasulillahi ci diggale yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Sëñ bi nee na ci njëkk loolu ba mu nekkee ci géej ga Jibril daa ñëwoon fàtteloo ko lépp lu mës a jële ci nit ñi, maanaam mboolem wirdi yi lu mës a jële ci doomi aadama rek ngir jox ko jox ko yees. Jibril daa ñëw rekkee ko ci moom, dindee ko ci moom, seet wecc ci moom, fàtteloo ko lépp lépp mel ne mës a jële ci kenn wenn wird, ndax fekk ñu bëgg koo jox jox gu yees. Noonu ñu ko noonu mu ko jële woon ci nit ñi, noonu lañ ko dindee ci moom set, wala bëti ko joxaat ko ko benn benn nag. Wirdu xaadir moom njëkk a yor nga xam ne moom la fekkan ay waajuram yore ko ak i mbokkam, moom lañ ko njëkk a joxaat, joxaat ko yi ci des nag. Da nga ko dégg ci lee ñu lay bëgg a nettali ci biir, lee ñu lay bëgg a nettali da nga ci dégg moon la ne la gannaaw bi Jibril ñëwee fàtteloo ko lépp lu mu jële woon ci nit ñi, daa wëlbatikuwaat Jibril andi ko jaarale ko ci yonante bi, yonante bi jox ko ko mboolem wirdo yëpp mu yoraa ko yor gu yees goo xam ne léegi bokkut ak na mu ko njëkkoon yore. Wala xad xadartu teewoon naa yow man ab bis wa saalahu te laaj ko baadu xulamaa il bayadini lenn ci way xami naari gànnaar yi xani sayidi wali sang ba al amini ba di bu ñu wóolu ahwa ndax moom Jibrilu Jibril la am rasulullahi wala yonante Yàlla bee sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Fa xaala sëñ bi ne ko huwa moom Jibrilu Jibril la. Fa xaala mu ne ko a Jibril ndax Jibril yul xaa def na taseeg moom baxda rasulillahi ci gannaaw yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xam nga sëñ bi dane ba mu nekkee ci géej ga sang bu ñu wóolu bi rek te waxutoon tur wa, fekk na Jibril waaye waxutoon tur wi.
Dane woon moo ñëwoon fàttaloo ko lépp lu mu jële woon ci nit ñi, ndax Yàlla da ko bëgg a joxaat jox gu yees mu jaaral ci Jibril, jaarale ci yonante bi. Am benn naaru gànnaar nag ne ko waaw, as sayid al amin ji nga wax noonu, ndax Jibril la am yonante bi la? Sëñ bi ne ko Jibril la kay, moo ñëwoon fàttaloo ma laa xaman lépp lépp te jële woon ko ci nit ñi. Naaru gànnaar boobee ne ko waaw, ndax Jibril gannaaw yonante bi dana wàcc, kenn dana taseeg moom? Fa ajaabaxoo tontu ko acheikhu sëriñ bi bi bay tey naazimil xazawaat yi, ci ñaari bayiti aji way xazawaat yi. Xazawaat mooy xare yonante bi. Daa am koroon way nag te waxoon ñaari bayit yi. Kooku dane woon: waqiila inna jabraila yaxduru man maata muminan wa qawmun ankaru maji'ahu ba'da rasulillahi wal xaqu an laysa lahu tanaahi. Waqiila waxees na ne inna jabraila naka Jibril yaxduru dana teewal man ka nga xam ne maata faatu na muminan mbir mi aji gëm. Mu teg ci ne wa qawmun aw nit nag ankaroo weddi nañu maji'ahu dikkam nga ba'da rasulillahi ci gannaaw yonante Yàlla bi. Wal xaqu lay dëgg te dëgg mooy an naka luy mbir laysa lahu déddi ñeel ak dikkam tanaahin genn daytal.
Boroom ñaari bayit yi da cee wax ne nee nañu képp koo xam ne gëm nga Yàlla gëm gu dëggoo dëggu, boo dee faatu sax Jibril dana ñëw teewe sag faatu, dana ñëw ci yow ci ba ngay faatu. Mu teg ci ne am nañu ne nag gannaaw yonante bi moom Jibril du ñëwati, daal di weddi ñëwuk Jibril ci gannaaw yonante Yàlla bi. Mu teg ci ne waaye lay wér te wér daal mooy ñëwuk Jibril moom amul yemukaay, saa yu ko Yàlla yebale rek mu ñëw, waaye amut yemukaay ñu naa gannaaw yonante bi du ñëwati. Ah kay, dina ñëwaat kay.
Summa qaala topp mu wax moom sëriñ bi laxoo ñeel kookee doon laaj ne ko laakin waaye mislu haadal kalaami kem jile wax mu wajjahun lu ñu jubale la ilaa ahlihi jëm ci ñooñam allazina ña nga xam ne lahum ñeel na leen dawxun ak mos fii ci moom wa tasdiqun akuk dëggal. Fa xasbul aami yi doy na nitu kese an yusallima mu wommatu aw yaskuta wala mu noppi li allah yatadarrara ngir mu bañ a loru. Nee na sëñ bi nag wax kookee doon laaj ne ko lu mel nii de moom day mbirum baatin moo xam ne ña ko yelloo rek lañ ci war a waxal, waaye nitu kese moom bu ko déggee gëm ko mbaa mu noppi rek bañ caa xuus, bañ caa laaj, bañ caa def dara moo gën ci moom ndax mu mucc. Xultu wax naa ne fa mitaaluhu misaalam mitaalu man mooy misaalum koo xam ne udina digaleef na laxoo ñeel ko fii iqaadi naarin ci taal aw sawara li xaradin ngir ak jublu wala ngir xememteef saxiixin bi aji wér, fa aw xadate mu taal, fa aqbalate dëgmal si alfaraashu defat ya gunóor yi naaw ñu ñëw nag yàqaxu di dal fiihaa ca sawara wa fa yamootu te ñuy dee, kooku fa laa alayhi di dara di ko ca war. Fa kazalika naka noonu la almazoonu ka ñu digal ida takallama bu waxee. Sëñ Mat Laamin dane xëy na nga wax ci sam xel ne waaw, ndegam kilifa maanaam wàlliyu su waxee wax ju mel nii kenn mën na koo dégg dingat ko daal ci alko mbaa yu mel noonu, waaw lu tax kon wàlliyu di ko wax? Loolu day nee na mi ngi mel ne rek ku ñu waxal ne ko taalal sawara wee, fekk la tax ñu ko ki tàlloo moom xam nañ ne yitte ju wér la, mu daal di taal sawara wa. Gunóor yi nga xam ne nag moom bu ñu séenee sawara dañuy naaw di ca dal, ñëw dal ci sawara wa nag daal di dee ca sawara wa, ndax daa am gunóor yoo xam ne bu làmp di tàkk mbaa bu ñu séenee sawara duñ ko tey, dañuy jekki-jekki rek ñëw daanu ca kaw ba dee. Lu mel ni ba tey nee na noonu rek la mel. Waliyu wa su ko Yàlla waxloo ba mu wax, ku ca loru itam ah yaa ca loru rek, waaye moom dañ ko waxloo rek mu wax. Waxultu wax naa ne wa ru'yatul awliyaa gisuk waliya lil malaayikati ñeel malaayika yi amrun mbir la laa yunkaru moom deefu ko weddi. Bal li fi nekk naqaltu toxal naa min xatti cheikhina ci mbindum sunu sëriñ alxalifati kay xalifa alxaaji Muhammadin al Fadil, te mooy alxaaji Muhammad al Fadil mooy sëñ Fadlu rek. Waxu te moom it naqalahu toxale na ko min baadil majaamihi ci lenn ci majaamihi yi asihaax ya di way wér, maa loo xam ne nasuhoo ya xam mooy lii:
Al maftuuhu ka ñu ubbi alayhi ci moom, sawaa'un way yemoo la, kaana moo xam nekk na nabiyan di ab yonante aw waliyan wala muy waliyu, laa budda mënta ñàkk ay yushahida muy jàkkaarloog al malaikata malaaka ya bi dawaatihim ci seeni jëmm, xalaamaa ci kaw la nga xamee ne hum ñoom malaaka ya alayhi nekk nañ ca. Wa yuqaatiba hum te muy wàqanteeg ñoom, wa yuqaatiboohu te ñuy wàqanteeg moom. Wa kullu man képp koo xam ne xaala wax na ne innal waliya naka waliyu laa yushaahidu du jàkkaarloog al malaka malaaka wala yukallimuhu te du wàqanteeg moom, te daalika loolee dalilun tegtal la xalaa annahu ci naka moom xayru maftuhin du ku ñu ubbi xale ci moom. Unsur xoolal wala budda te mënta ñàkk. Sëñ bi taalif dane waliyu gis malaaka moom mbir la moo xam ne mëneesu ko weddi. Nee na sax gis naa lu sëñ Fadlu bind ci loxoom te moom it ma ngi ko jële fu wér, te mbind ma la muy tekki rek mooy ku Yàlla defal fatxu daal moom, moo xam ab yonante la moo xam waliyu la, faaw muy jàkkaarloog malaaka yi, te jëmmi malaaka ya kat nañ mel ca dëgg-dëgg lay gis, du dañuy soppi ko mu leen di gis, waaye ci nañ mel ci seen dëgg-dëgg la leen di gisee, te it day wàqanteeg ñoom ñuy wàqanteeg moom. Te nee na kat képp koo gis muy weddi loolu xamal ne du waliyu. Waaw, képp kuy weddi loolu rek, kuy wax naa waliyu du mën a jàkkaarloo malaaka te du wàqanteeg moom rek, tegtal la ci ne moom amul fatxu te it du waliyu. Wa hadha li xujjatun aw layla liman ñeel ki nga xam ne waafaqa dëppoonte na xalaaman ca ka nga xam ne xaalafa juyoonte na. Nee na lii nag lay wu wóor la woo xam ne day jox dëgg ka wax ne waliyu mën naa gis malaaka, lii da koy jox dëgg di xañ dëgg koy jéem a weddee ka juyoog moom. Fa haysu anna Jibrila foofi xam ne naka Jibril yaxduru dana teewe man maata ka faatu mu'minan mbir mu muy aji gëm, wa annal maftooxa alayhi ak naka kañu defal fatxu, li neexee ne wa annal maftooxa ak naka kañu ubbi alayhi ci moom, yaraa dana gis al malaikata malaaka ya wa yukallimuhum te muy wàqanteeg ñoom. Wa haysu inna ilhaamal awliyaayi ak foofi xam ne naka yenki walu waliyu ya yati dana dikk bi waasitati malakin ci diggale ak am malaaka, wa bi xayri waasitatin ak ci ludul ab diggale. Fa Jibril kon Jibril aminu waxyillaahi mii kañu wóolu ci waxyu Yàlla gi, xayru mustaxilin du aju jomb an yakkoona mu nekk waasitatan di ab diggale fii ilhaamillaahi ci yenki walu Yàlla li baadi awliyaa ñeel lenn ci ay xeejam alkummali ñi di way mat, idi ngir hum ñoom warasatul ambiyaa yi ñoo di way donn yonente yi. Nee na ndegam Jibril moom ku gëm Yàlla dëgg bu dee faatu dana fa teew, jàppal loolu. Dolli ca it ne ku Yàlla may fatu moom da nga gis malaaka yi di wàqanteeg ñoom, te loolu amul benn werante. Ñaara ngoog. Dolliwaat ci na itam Yàlla bu dee yenkiwal waliyu mën na koo jaare ci am malaaka, mën naa jékki-jékki yenkiwal ko te du ko jaare ci am malaaka. Boo jàppee yooyu itam nga jàpp ne ndegam Jibril moom la Yàlla féetale waxyu gi mu di ko andil yonante yi,